Xam ni ñoo fi teew tey di jël cëru porte-parole de la famille, di leen ko yeggee ci bis bi nga xam ne dañuy gunge suñu baay bu baax boobu fële ca Poufoun, nga xam ne moom la doon damoo pour mu noppalu. Di wax que ni ñun am nañu histoire bu gudd ak góor gi. Dama doon wax démb Youssou, ma ne ko paa bi depuis 10 ans mi ngi joué prolongation. Wax fa dëgg Yàlla, fii jamono toll, soo amee bàyyi bu passé 100 at, da nga ko war a sant Yàlla. Donc ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que xaaruñu ba mu génn àdduna ñuy jéem a jël flambeau bi, le relais. Dañu teel a comprendre que ni sam papa dafa am histoire, parce que bëri na ñoo xam ne peut-être seen waajur yi ci école yi la ñu génnee, jàng fi, état jox leen bourse, ñu dem université, am liggéey, yóbbu seen doom yi ci école yu baax yi, ñu jàng ba am teraanga. Ñun suñu histoire du loolu. Suñu histoire mooy dañu am góor gu tudd Iliman Ndour bu jógee fële ca Poufoun, ginnaaw Xombol. Mu xëy bés bàyyi papa, bàyyi yaay, bàyyi famille, dugg ci oto, ñëw Ndakaaru. Xamu fi kenn, parce que nit ñi, il faut ñuy comprendre fu nit ñi jógee des fois. Kenn xamu ko fi, moom mooy nettali de. Mu egg ci Gueule Tapée, ci benn kër, ne leen aw ma fu ma fanaan te xaw ma fi kenn. Nee na bis boobu dañ ko ubbil kër googu, lalal ko mu kii, ñu jox ko mu lekk. Xamu fi kenn, amul dara, mu ñëw fi pour daan dooleem. Xam nga loolu dafa am solo. Kooku mooy waajuru Youssou Ndour ak képp ku sant Ndour, parce que Youssou Ndour day symboliser rek, mais bëri na ay Youssou Ndour ci famille bi. Peut-être Yàlla baat bi la ko may, mais ku ne rek ci wàll wi nga nekk, yaa ngi jéem a fexe ba nga xam ne moom du la jam naa ni. Donc suñu papa, loolu mooy histoire am. Il est parti de rien, rien du tout, zéro. Mu ñëw fii, du ma guddal di wax yoon wi, di daan doole, di daan doole, luye luye, bu mujj ga kër ga mu luye woon ci rue 15 angle Corniche, mu jënd ko, sëy ak sunu yaay ju baax ji ak yeneen soxna. Te ñun damay wax tout le temps, ñun xamuñu doomu papa, kii sama doomu baay la, parce que doomu baay des fois ci vécu day am tout le temps ay tension. Xamuñu loolu. Mu yar ñu ci dëggu, ci jub ak ci bañ ak ci am ay valeur. Lépp loo leen dégg Youssou Ndour way ko depuis, macha Allah, 40 ans, du moom de, sam papa moo symboliser loolu yëpp. Ñun de, on ne fait que transmettre. Man lu ma wax, parce que Yàlla day def ñun ñii ñu nekk ci biti, ñëpp dañu dégg. Rus naa wax dara loo xam ne su ma demee sama papa dina ma xool ma sëgg. Yàlla ma ci Yàlla musal. Mu jàngal ñu aussi doylu, ba jàngal ñu bañ a ñee kenn, jàngal ñu képp ku taxaw sa kanam, daraja bu mu mënti am, nga jël ko ni nit la comme yow, nga bañ mu yóbbul la dara, nga respecté ko, mooy aussi nga fexe ba mu respecté la. Te loolu ci ay jëf la ko defee. Donc cette famille tey jii, que ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, ci 45 dernières années yi dafa bokk ci histoire du Sénégal, ci constance. Loolu dafa am solo. Depuis 45 ans on est là, bëriwuñu lu ñuy teg loxo. Peut-être benn nit moo ko symboliser, mais damay wax am naa ay frères ak ay sœurs yu ne ci ginnaaw yoo xam ne kenn xamu leen, et ils sont valeureux comme man wala comme Youssou, comme keneen ñu ma bokkal pap ak, parce que ruus nañu def loo xam ne dañu ciy xeeb. Donc ñuy symboliser ay boy Médina, mais symboliser ay doomu Elimane Ndour. Tey mu gunge ñu ba am 100 ans, et processus bi mu demee, je pense que daf ñu ko yombalal, parce que étape la ko def par étape ba muy génn àdduna. Vraiment moo tax man maa fi gën a mën a jooy ci kër gi, ñoom ñëpp xam nañ ko. Mais depuis ba démb ba léegi, à la limite j'ai presque un sourire, parce que pour man sama papa dañ ko war a célébrer, waruñu ko jooy, parce que li mu fi bàyyi dafa am solo. Donc je pense que en termes de valeur, loolu la waajur mën a transmettre doomam. Dañu bokk ci réew mi, am luñ fi représenté, conscience yi loolu, te loolu dara du ko dindi, te dara fëqul suñu bët, parce que nit ki moom li nga am rek nga mën a dundee. Daf ñu mës a wax ñu doylu. Sama papa, il a travaillé jusqu'à l'âge de 85 ans. Man su ma doon papa yi Youssou Ndour, macha Allah, ak li ko Yàlla defal ci teraanga yëpp, Muy continuer di dem ci atelier de soudure di liggéey. Boo ko waxee mu ne la da nga bëgg ma dem ci grand place yi toog di mariage ak di carte ak di werante. Je préfère travailler. Loolu moo tax mu dund macha Allah 100 ans, 100 at. Donc je pense que bu ñu fi nekkee di wax du jeex. Ñu koy jaale Sénégal yëpp parce que du ñun ñoo perte à travers ondu RFM yi nga xam ne bu ñuy wax ba Alaaji Assane Gueye chaque matin mu wax ñi ngi fii di waxee ci immeuble El Hadj Elimane Ndour. Je pense que ça symbolise beaucoup de choses. Donc lépp lu ñu taxawaay bu ñu mënti am ñun duñ ci dara, moom moo ñu ko inculqué, ñu xam ko conscience yi loolu teel ko gàddu nag, parce que nit dañu naan bu sa papa demee da ngay jël le flambeau. Nous on n'a pas attendu que mu dem, dañu teel a conscient de li nga xam ne moo ñu ko teg. Il a été très très exigeant et dur avec nous. Si da ngay dem ba finalement da nga naan sama papa est-ce que bëgg na ma? Chaque fois daf ma lay fàttali la mu ne ay kàddoom, Boubacar da nga foog doo dara, tu n'es rien du tout, parce que moom xam na fi mu jógee. Loolu ñun daf ñu mës a topp ci suñu trajet yëpp. Donc vraiment bu ñu fi nekkee di seede bëri na, mais lépp lu fi am, lépp lu fi xew depuis bi ñu nekkee xale ba léegi, góor gi Elimane Ndour moom moo ko liggéey, moo ko taxawee. Sonaluñu ci dara, laajuñu dara, du la sonal ci xaalis, du la lu mu am dundee ko. Ma nga Medina la des ba léegi, mënoon na fi ne nañ ma yóbbu fii, nañ ma yóbbu fee, parce que il a toujours gardé benn niveau de vie boo xam ne am ak ñàkk la yemale. Te je pense que loolu bu ko nit di dundee, je pense que Yàlla mën na la dimbale si lu dara. Donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di wax que ni moom laa doon wax, on a perdu un père, mais Sénégal yëpp xam nañ ni dañu am papa ba nga balaa sama papa di génn àddina. Et je pense que aîné wu famille bi moom mooy symboliser loolu, te loolu jaruma koy nettali, ñëpp gis nañ ko. Donc ñun suñu bakken lañ ci teg, li nga xam ne paa bi jox nañu ko, ñu fexe ba nga xam ne dañ koy partager ak nit ñëpp. Donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Ndour, kàddu yi rafet na, jaar na tamit yoon tegu na.
Comme Alaaji Mansour daf koo fekke waale, kon lu bari ci njuumte yi ñu daan def moom daf ñu daan gàgganti. Bu yàggul dem nañu seeti ko këram, moo tax fi ngeen ko yóbbu fu mu bëgg la. Keroog bi muy waxtaan ak ñun, li ñu njëkk a wax mooy man daal sama jàng Khombole yi lay préparé, waxam yëpp loolu la woon. Moo tax bi ñu déggee ne fa la jëm, ñu xam ne ku ko bëggoon la. Youssou, maa ngi lay wax ni Medina am na naqar, Medina tiis na dem ba léegi ci naqar gu méttee métti la ñu nekk, ndaxte dañoo wéet nag te mu wétti li ñu woon ñu. Seydou xam na li may wax, Samba ñoxor, ñun dañoo wéet ndax mag ñu bari dañoo dem, ñi ñi sañ a gàggante, parce que moom xool lu Youssou Ndour mooy lii wala Bamba Fall mooy lii. Ku xam Papa Elimane bu la waree wax lenn virgule du ko ci dindi. Jël nañu décision ba tàyyi moo ma këram ni ma bu ma la ci déggaat génn ci, ma xëy suba génn ci. Donc jàpp leen ni nit ku soxlawul xaalis la, nit ku soxlawul daraja la, nit ku bëgg Sénégal la, ku bëggoon Medina la. Kon fële mu jëm, Yàlla na ko Serigne Touba teeru, Yàlla na ko Yàlla yërëm, te njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla na Yàlla teg loxoom ci ñoom. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ahmadou Bamba, wax nga dëgg.